Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen gërëm. Vraiment gis naa commentaire te dina wax encore na ngeen continuer vraiment di abonné quoi. Bon, tey nag moom damaa ñëw pour ñu waxtaan si vraiment koo xam ne vraiment bépp jullit war na koo xam quoi, ndaxte léegi da ngay gis ñi nettali xadis, ñu ne kii di imam Bukhari wala Muslim moo ko nettali. Waaw, tey nag ma jël décision vraiment ñu waxtaan koo xam ne vraiment si jàmbaar l'islam la, ñu di ko woowee imam Bukhari. Imam Bukhari jàmbaar l'islam boobu, macha Allah. Imam Bukhari dafa teel a nekk ba mu nekkee xale ba Yàlla yaayam ak papam yóbbu ko si benn daara mu jàng alxuraan, te mu teel koo mokkal trop, ndax Yàlla borom subhaanahu wa taala da ko may vraiment xam, da ko may xel mu neex ba fu mu toll ñi ko doon jàngal sax danoo yéemu si moom, ndax moo gaaw mokkal gu man gi. Te loolu bar Yàlla moo koy def, Yàlla mooy may koo xam ne maa Yàlla mooy may ku ko neex. Mais imam Bukhari ne moom mu teel a jàng xadis, dafa teel a jàng xadis, teel ko bëgg trop. De xam ngeen seen jamono boobu ñoom daa am ñoo xam ne vraiment danoo commencé vraiment di sosal yonent bi alayhi salaatu salaam, di ko nettali, di vraiment di jottal ay kàddam yoo xam ne wérul. Mais imam Bukhari ne moom ba mu teelee xam loolu, léegi mu sóobu si domaine boobu rek, spécialisé rek ngir vraiment dajale ay xadis yonent bi alayhi salaatu salaam. Ndaxte kon nu mu ko waxee si njëlbeen bi, parce que daa am ñoo xam ne vraiment danoo commencé woon di inventé ay xadis. Léegi imam Bukhari nag moom jël décision def loolu, ñu bëri sax dañu ko doon wax ne loolu mënta nekk, ndax loolu day dema ay at ay at yu bëri lay demandé pour nga mën a def loolu. Mais imam Bukhari bëgg l'islam ak bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam mu jaral ko loolu. Imam Bukhari mi ngi dëkk si benn Bukhari, benn dëkk boo xam ne bu ñu koy woowee Bukhar. Waaw, mu jàng si borom xam-xam yi nekkoon si biir dëkk bépp, mu jàng si ñoom xadis. Léegi nag après ba mu defee loolu nag, après yaayam di dem pèlerinage, di dem Makka, di aj Makka. Léegi mu ànd ak moom. Léegi ba mu ànd ak yaayam nag moom, ndeysaan, moom nag mu xam ne dafa bëggoon vraiment diine. Léegi nag ba mu kon mu ko si ñëpp, ba mu gisee ne vraiment am na ñoo xam ne dañoo commencé vraiment di soso yonent bi alayhi salaatu salaam, mu jël décision ne moom ba mu dee Makka, mu ne moom mu tàgg, mu ne waajuram na ko bàyyi mu continuer jàng xam-xam. Léegi nag waajuram nag ba nga ko mayee loolu, Imaam Bukhari nekk Makka, bépp fu mu dégg borom xam-xam ma nga fa, dem na jàng si moom rek ngir dajale vraiment ay xadis yonent bi alayhi salaatu salaam, ndax dajal ko benn téere xadis yu wér yëpp la bëggoon a dajale. Moo nekk xam mission, xam ne mission bu métti la, mais mu jaral ko ndax bëgg l'islam. Te ba mu defee lu ba mu jàngee Màkka lépp, ba mu jàngee si Màkka bépp ba bépp boo xam ne xam na ko, dem na fa, même en dehors de Màkka, si biti Màkka, te am na ay même am na ñu ne wax ay boori Égypte, lépp dem na fa. Bépp borom xam-xam fu nekk si àddina rek, Imam Bukhari dem na fa ngir jàng rek, ngir vraiment dajale vraiment xadis yi nga xam ne yu wér la. Koo xam ne vraiment dafa dëddu àddina, bàyyi bànneex àddina ngir rek liggéeyal lislaam. Ndaxte ins bi ñun dañ ko war a ñaanal, dañ ko war a ñaanal, ndaxte moom vraiment def na liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, ndax ne fu mu doon ñun yombalal nañu mbir quoi, yombalal nañu mbir. Léegi nag Sénégal nag nga gis koo xam ne vraiment ñoo xam ne dañuy daganal loo xam ne vraiment Yàlla da ko xaraamal, wala nga gis koo xam ne vraiment fu mu doon moom di ŋàññi naan xadis yi nekk ci téere imam Bukhari ak Muslim loolu wérul. Subhanallah, xoolal man kooku. Yow kii lum imam Bukhari lu mu daj rek ngir dajale vraiment xadis yu wér yi. Tey nag fii Sénégal, ma xam nga Sénégal tax nit ñi dëgër fit. Nga gis na Sénégal nag tey kenn xam ne taxu lekk ba suur, naan ba mandi, ah yow nga xam ne vraiment l'islam jërul dëdd àdduna, jërul la dara, ah nga toog di ŋàññi koo xam ne vraiment dafa sacrifier vie am ngir rek pour l'islam. Te imam Bukhari wax naa, imam Bukhari dana ab xadis da ko doon jaral muy dox ay kilomètres ay kilomètres rek pour vérifier ndax xadis bi ndax dëgg na wala dëggul. Allahu akbar. Ku koy def, il faut nga am tawhid dëgg dëgg dëgg, iman dëgg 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 dëgg, sa diina jaral la ko. Te imam Bukhari loolu moom loolu moo ko daloon. Te imam Bukhari amul jabar ngir ran, ndaxte moom dundam gépp di saytu ay xadis yonent bi alayhi salaam pour xam ne, parce que kon mu nga wax si njëlbéen, am na ñoo xam ne vraiment dañoo commencé di inventé ay xadis. Moom si mbir moom la sooboon waaye ngir rek ngir dajale xadis yi quoi yu wér yi. Nga xam ne lu moo tax boo xam ne moom talutoon sax di takk ay jabar, ndaxte temps bi du ko may. Yow nit ku mel noonu nga xam ne ku xam ne vraiment dafa dëdd àddina, daj lu nekk, ñun ins bi ñun danga ko war, ñu julli danga ko waroon ñaanal.
Da nga koo war a ñaanal ndax yombalal gu ñu yombalal mbir yi. Léegi kenn toog fii si télé yi rek di wax naan xadis yi wérul wérul, ah di vraiment di yàq pas-pas jullit ñi, di leen hésité loo seen diine. Waaw, ndaxte da nga xam ndaxte xadis yi si téere bu borom xam-xam yëpp dëppoo na ne mooy téere boo xam ne gannaaw Alxuraan karim mooy téere bu gën a wér. Te téere bu ay wax yi yonte bi alayhi salaatu salaam moo ci nekk, te yonte bi alayhi salaatu salaam du wax bànneex bakkanam, lu mu wax rek Yàlla moo ko wax loo. Yow nit koo xam ne vraiment jël effort yi yëpp ah rek ngir ndamu l'islam, ay nit toog fii vraiment Sénégal, man xamal la moo ñu dal di ko saboté, te loolu moom waruñu quoi, loolu waruñu. Léegi beneen mbir mi mooy que ne Imam Bukhari dafa nekk nit koo xam ne vraiment nit koo xam ne nit ku am place boo xam ne place bu important la si diine l'islam. Waaw, ndaxte kon ni ma ko waxee, Yàlla bu ne taxawal leen julli, ah Yàlla dafa ne taxawal leen julli rek, mais yonte alayhi salaatu salaam moo ñu ko jàngal. Te loolu boo ñëwee si xadis yi, si xadis nga koy xamee. Ci timis ñaan rakka la, ah gee nu ngi koy jullee, takkusaan nu ngi koy jullee, fajar nu ngi koy jullee, loolu lépp xadis moo ñu koy xamal. Te koox nit ko mel nii nga xam ne vraiment moom addina bi yëpp dajale xadis yi wér yi rek moom la yittewuloon. Tey nag Sénégal koo xam ne vraiment lekk ba suur, naan ba màndi, naan lii wérul, di yàq vraiment pas-pas jullit ñi. Moo tax bokk jullit, maa ngi leen wax ni képp ku jàngu sa diine, nit ñi dana la réeral, dana am ñu la réeral, parce que am dana ñoo xam ne ay poison lañ ci société bi quoi. Am ñoo xam ne dañuy yàq pas-pas. Moo tax yow man yow sama mbokk mi, yow buy wax ne yow da ngaa jàng français rek war ngaa sàggane sa diine, ah. Waaw, ndaxte Yàlla bala nga koo jaamu il faut nga xam ko. Waaw, loolu daal laa amoon daal ma loolu daal laa gëstu woon, ma ne xaaral ma ñëw man ma partagé ko yéen quoi, ndax Imam Bukhari da nga ko war a ñaanal, mais kenn wër koo nekk vraiment di ko tuumal, ndaxte moom lu mu daj lépp lu mu daj rek ngir liggéey l'islam, ku doon ko war a ñaanal. Mais waruñoo déglu ñenn ñi ñoo xam ne amuñu benn xam-xam. Wasalaam.